والمؤمنات ثم آتهم واجعل جميع المسلمين في الاتقاء والمسلمات في ازدياد التقى، واجعل جميع العلماء عاملين، واجعل جميع العاملين مخلصين، واجعل جميع المخلصين سالمين. الذي لا ينام يا الله يا مقلب القلوب. وصليا عليه ثم سلما وعليه وأصحابه الكرماء وأبدع المسعود بالدعاء وعوفي المريض باستشفاء. المساء والسلام بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا المصطفى.
Xam ko lool ci bitim réew ci jotaay yu mel nii. Kon ñu jox ko rek mu daal di tàmbali ak lu mu gàtt gàtt. Bismillah, sëñ Matar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وصلوات الله وسلامه على نبينا ورسولنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. والخول سددي والفؤاد نوري yaa munzilan xad juttali bi suwari. Mbokk yi jullit yi teew ci jotaay bi yépp, mbokk taalibe yi ñëpp, noo ngi leen di nuyu lu bari te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi ñu toog tey, waaye di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bu am solo bi nga xam ne moom la ne waajal, moo waral waxtaan wi tey. Nuyoo beeg ziyaara bi nag ñu di ci jiital alxalifatul aam Cheikh Muhammadul Muntaqa ayadahu llahu wa nasara. Yàlla na ko sa boroom yàggal te sàmm ko te wéral ko barke Cheikhul Xadim. Waaye di ko wàcce ba ci ki nga xam ne mooy yilif dëkk bi tey, muy sunu maam sëñ Mortala Ñas ak mboolem sunu kilifa yi fi nekk yépp. Waaye di ñaanal mbooleem kilifa yi nga xam ne bay nañ seen waar ci toolub lislaam ba Yàlla yóbbu leen, sunu borom dolli leen jéggal ak yërmande barke Cheikhul Khadim. Kon ci tënk rek ñu njëkkanteeg waxtu wi, dañoo waxoon ni nañu waxtaane xasida yi, waaye nag nañ ci waxtaane laaj wi muy li nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa ardaahu moom la amee ci tagg Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ngir loolu waxtaane ko am na solo lool. Li waral loolu mooy xam ngeen ne xasida yi mënees na cee waxtaane wet yu bari, mënees naa waxtaane jëmmi njariñ yi ci nekk, mënees naa waxtaane xasida ak salaatu ala nabi, mënees naa waxtaane itam xasida ak dikrullahi, mënees naa waxtaane itam xasida ak doole ji mu am. Waaye nag ñu cuqi genn côté léeg-léegi benn wet muy tagg sëriñ bi doon tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu waxtaane loolu, xool njariñ ya ca génne. Loolu dee daa doon lu am am solo itam, dee tax ñu mën koo bàyyi xel bu baax. Ngir waxtaane loolu nag danañ indi importance bi tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am, te loolu Téere bii nga xam ni mooy Alquranul Karim moo ñu koy xamal. Waaye ñi nga xam ne itam ñoo doon way Yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jamonoom, ñooñu it dana indi ay exemplaire ci ñoom ngir ñu xam ne tagg Yenent bi lu munta ñàkk la. Noonu la ñuy wàccee nag ci sëriñ bi ak ni mu doon taggee Yenent bi ak itam lam ca góobe itam. Bu nu seetloo nag ci Alquranul Karim, dañuy gis ne Alquran sunu boroom dayo bu mag, dayo bu rëy la jox kii di Yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax naa ba tàyyi ni mbooleem yonent yépp, dayo bi sunu boroom jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxu ko ci kenn. Moom lañ gis mu tagg ko ci tagg wu doy waar, tagg ci ay jukko, tagg ko ci yërmande, tagg ko itam ci jub bu nekk ci moom, xam le ne kii ku ko topp jub. Bokk na ci yooyu lim wax ni moom Yenent bi alayhi salaatu wassalaam, ay jukko yu rafet mooy tax ñu mën a wormaal nit, jukko yu rafet mooy tax ñu considérer nit ne kii nit ku mat a ngi nii. Te jukko yooyu sunu borom da koo tagg, wax ni ma nga ca njobbaxtal ya gën a kawe ci jukko yu rafet, wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Wax na ne itam ni ko inna arsalnaaka shahida wa mubashira wa nadira li tuuminu billahi wa rasulihi, déggal, wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. Wax ni kat dañoo yónni Yenent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu doon shahid, doon mubashir, doon nadir. Waaye ngir lan? Ngir ñu gëm Yàlla, gëm ko moom, te itamit te wekk ko, warmaal ko ko itam. Loolu day wane daraja yu kawe ju ko sunu boroom jox. Yàlla sunu boroom yeggoon na ci wax yahuud yi ak nasaraan yi ne leen sart baa ngi nii, bu ngeen ne da ngeen a bëgg Yàlla sunu boroom, fenn rek laa koy xame, mooy topp leen Seydina Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni. Nee leen bu dee ne li ngeen wax ci yéen dëgg la, da ngeen a bëgg Yenente bi alayhi salaatu wasalaam, ñëw leen ngeen topp ma. Waaye niki noonu itam dañuy gis ni sunu borom waajal na ko bu baax a baax. Li tax ñu xam ne waajal na ko mooy defar na ko ba mel na mu waru mel, mu teg ko daal ne jëmm ngi nii, ku ko topp daal di jub. Borom xam-xam yi nee nan tagg wi gën a rëy ci tagg yi loolu ci la bokk, mooy wa in tutiuhu tahtadu, suñ ko toppee rek daal di jub. Loolu tagg wu rëy la. Waaw, moo tax borom bi daan na ko wax naan ko qul inna hudallahi huwal huda. Jub dëgg mooy jubug Yàlla gi sunu borom, te jub googu moo nekk ci Yenente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu wax ko ne ko qul wa in tutiuhu tahtadu. Waaye bokk na ci yooyu itam li sunu borom wax ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim fa in tawallaw fa qul xasbiya Allah. Déggal tagg yu bari la ko tagg yi foofu, wax ni yónni nan yenente boo xam ne min anfusikum, ci seen biir la bàyyi ko, seen biir nga xam ne ci ngir gi mu nekk yéen a bokkoon ngir gi, foofu la ganee jamono, ngeen xam ko, xam ay waajuram, mu doon doomu aadama comme yéen. Azizun alayhi, waaye ku di ko tedd itam. Ma anittum xarisun alaykum bil muminina, ku xër ci julli ñaa ngi noonu, ku leen yërëm a ngi noonu itam. Yërmande jooji mu amoon sax moo tax sunu borom ni ko yow de yërmande ji nekk ci yow moo tax nga gis saxaaba yi dajaloo ci yow, waaye boo doonoon ko xat xol kon ñëpp danañ dem bàyyi la fi. Moo tax mu wax ko ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, linta lahum. Fi mu toll nii yërmande ji nekk ci yow moo tax nga nooy mën a ànd ak ñoom, ñoom it ñu mën a ànd ak yow. Waaye walaw kunta faddan ghalidal xalbi lan faddu min xawlik. Waaye boo doonoon jëmm ju xat xol, jëmm ju naqaree waxal, jëmm ju gaaw a mer, lan faddu min xawlik, kon ñoom ñëppay dem. Kon faafu anhum wastaxfir lahum wa shawirhum fil amr. Kon loolu day wane Yenent bi alayhi salaatu wasalaam daraja ju tedd ji mu am. Bokk na ci li mu wax ni xeet Yenent bi alayhi salaatu wasalaam am ngeen royukaay bu rafet ci Yenent bi, laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Niki noonu itam bokk na ci taggit li nga xam ne Daraja ju kawe la ko sunu borom jox moom Seydina Muhammad. Li nga xam ne moo ko digleel boppam muy ñuy julli ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam, moom moo ko njëkk a def ba noppi nag digal ko ay malaayikaam ñu def ko. Dégg nga mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, wax ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu di wone daraja ju kawe ju ko jox. Kon suñu doon gën a jeex ci alquran karim, dañuy gis ne daraja ju kawe la ko sunu borom jox. Sunu borom tagg na ko bu baax a baax. Ma waral nag ñi jamononte ñoom xam daraja jooju mu am, xam wàccuwaay boobu ñu am. Bari ci ñoo xamante ne bii ne ñoom it seeni jamono ñuy nekk ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam tagg nañ ko. Am na ñoo xam ne ci ginnaaw bi lañ ñëw, ku mel ni Kaab, ku mel ni Hassan ak ku mel ni Busayri. Nga xam ne Kaab wa Hassan ñoom fekk nañ fi yenent bi alayhi salaatu wasalaam, tagg ko, yenent bi am nu mu jëflanteeg ñoom itam. Ku mel ni Busayri xëy na fekk fi yenent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye moom it gis ngeen tagg yu am solo yi mu tagg yenent bi alayhi salaatu wasalaam, lu mel ne Burdatu Madia, lu mel ne Hamziya. Mara Sëñ Tuubaa waxoon ni Kaabun wa Hassaanu wal Busayri qad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Wax ne kat ku mel ne Kaab ak ku mel ne Hassan ak ku mel ne Busayri, ñoom de taggoon nañu yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru, kenn ku ci nekk ñoom seeni way nuurun ay leer la, asraaru ay sekkele la. Waaye nag yenent bi mooy ku dem dayo koo xamante ne bii nag kenn mënu koo xam. Fa mablagul ilmi fii annahu basharun, li mën a xam ci moom dëgg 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 daal mooy mbindeef la, waaye darajaam dëgg dëgg kenn mënu koo xam. Aywa, gis ngeen ku mel ni Hassan ibnu Sabit, moom bokk na ci ñi nga xam ne ay waykat yenente bi lan, taggat yenente bi lan, ñu ci siiwoon lan, ba mujj sax dañ koo tuddee woon shaa'iru nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne def na ci yenente bi ay xasida yu baree bari yoo xam ne da koo tagg yenente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom nag côté bi mu doon taggee yenente bi mooy hajwa. Hajwa mooy ñi nga xam ne dañuy ŋàññi yenente bi alayhi salaatu wasalaam, moom day ñëw di leen défendre, day ñëw di ko défendre bu baax a baax. Moo tax benn suur am na ci xasidaam goo xamante ne xasida gu siiw la, mooy aqiba daatal asaabi fal jawaaw. Bokk na ci lam ca wax ne leen yéen day hajawta mubarakan barran xanifa aminullahi chimatuhu alwafa. Ne leen de ba ngeen mere yenent bi, kon de mere ngeen ku tedd, mere ngeen ku barkeel, mere ngeen ku baax, mere ngeen ku am kóllëre itam, koo xam ne ay jukkoom mooy matale kóllëre. Kon gis ngeen Hasan ibnu Sabit moom it noonu la demee woon ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Jamono yi fi yenent bi nekk moom la daan tagg yenent bu mujj ñu woowee ko shaa'iru nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ngi noonu bokk na ci Kaab ibnu Zuhayri ibnu Salma, moom shaa'iru maxdaram la. Shaa'iru maxdaram su ko waxee mooy waykat boo xamante ne bii ne jaar na ci jaahiliya ba noppi jaar ci ak jullit, jaar ci ak jullit, jaar ci li nga xam ne mooy ak jaahiliya. Tagg na yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom it ay tagg yu am solo. Am na ci boo xam ne bi mu taggee yenent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne yenent bi dafa daal di jël am mbalaanam daal di ko koy jox, daal di koy jéggal itam. Xasida googu bokk na ci xasidaam yi gën a siiw, muy Baana Soaadu. Baana Soaadu nga xam ne ci biir xasida gi ci lay wax ne unbitu anna rasulallahi awaadani wal afu inda rasulillahi mamulu. Wax ni kat man de wax nan ma ne ma yenent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi may tëb, waaye nag njéggal ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam jàpp naa ne moom lu nu yaakaar la tey, lu nu wóora la, lu mën a nekk la itam. Yenent bi dafa daganaloon deretam, dana woon koo gis na nga ko rey. Waaye gis nga keroog bi mu ñëwee ba tagg yenent bi alayhi salaatu wasalaam, yenent bi burda bi mu yoroon muy dara ji mu yoroon da ko koo daal di jox ngir terale ko ko. Kon loolu day wane tagg yenent bi alayhi salaatu wasalaam importance bi mu am dëgg dëgg dëgg. Léegi nag suñu xoolee ñett ñi, lu mel ne Kaab, lu mel ne Hassan, mel ne Busayri. Busayri gis ngeen moom it ni mu doon tagge yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon na ne bët yi amoon na jafe-jafe, waaye daa mujj bët yi mu réeku. Moom it yu bari wax nañ ko ci moom, ay ngëneel yu bari am na ko ci moom tamit. Tagg yu am solo, ku jàng Burdatul Madiha wala nga jàng lu mel ni ki Hamsiya di nga xam ne moom it tagg na yenent bi alayhi salaatu wasalaam baax a baax. Waaye suñu xoolee sëriñ bi nag ak ñiy weesu, dañuy gis ne am nañ différence bu baax a baax a baax ci ni doon taggee yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Li tax mu wax loolu mooy sëriñ bi moom ni mu doon taggee yenent bi mooy dundam gépp da koo jëloon jeexal ko ci tagg yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne dafa séddale woon at mi ñaari xaaj. At mi moom da koy julli ci yenent bi, at mi mu koy tagg yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Yëggoon na ci wax ni fekk maa ngi mën a wax damay tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay way ak ci ay wesar. Amdaxuhu Bin nadri wan nidaami maa dumtu qaadiran ala alkalaami. Fekk maa ngi mën a wax, damay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay way ak ci ay wesar itam. Gis ngeen ci mooy bu naa fi noonu la ko waxee, wax ni salaatu sitta bi madhi sitta taati ibada ma di saay. Wax ni kat juróom-benn weer yi da koy way yonent bi, juróom-benn weer yi da koy julli ci moom, juróom-benn weer yi da koy tagg. Loolu wax na ko lu baree baree bari. Wax na ci xasida Minanul Baaqil Xadim: hadiyati ila jumaada thaniya minal muharrami xabat bi gaaniya. Nga xam li tàmbalee muharram ba jumaada thaniya lépp da koy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye min rajabin ila intihazil xijja law alayya salawaatun xujja. Li tàmbalee rajab ba dil xijja yépp da koy tagg yeneen, da koy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jamono yi ñu nekk ba zul xijja yépp xaside salawaat la sëriñ bi daan def. Waaye bu dee ci wàllu tagg nag, moom dafa jàppoon ne dafa yore yonent bi bor, bor boo xam ne boru tagg la, boo xamante ne bii ne at mu jot da koo yoreel. Xam nga fii dama wax ni at mi da koy xaaj juróom-benn xaaj, waaye teewul am na loo xam ne da koy jàppe bor nag, nga xam ni at mu jot dafa war a tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tagg yu ama am solo. Loolu bokk na ci li mu wax ci xasida Fatul Fata, wax ni: lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya amdaaxun tura mustahsana. Wax ne kat amee naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam chaque année ay tagg yu rafet yoo xam ne dama koy tagg. Yegg na ci wax ne loo alayya al madxu kulla aami min yawmina hada ila ximaami. Fekk maa ngi dund, fekk maa ngi dund, at mu jot yoreel naa booru tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye lim ci teg moo gën a doy waar. Daa mel ne dañ na ko: lu tax nga yoreel ko boor boobu? Mu ne li xubbihi, ngir bëgg gi ma ko bëgg. Lu tax? Mu ne li annahu awla biya, ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam awla biya min nafsiya, moo gën a yey ci man sama bakkan bii di dund. Alati biya adabiya, sama bakkan bii di dund, yonent bi moo ko gën a yey ci man. Moo tax mooy ne moo tax ma yoreel ko booru tagg boo xam ne at mu jot dama koy tagg. Mënees naa wax ne sax sëriñ bi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la jàppe woon ni mooy ab yóbbulam àjjana, moom la jàppe woon ne mooy li koy fegal sawara, comme ni mu ko leerale ci xasida Fatul Fataa ba léegi, wax ni: madixuhu zaadi ilal jinaani wa junnati an jumlati niiraani. Wax na tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam zaadi ilal jinaani, mooy sama yóbbal keroog ci aljana, waaye wa junnati an jumlati niiraani, mooy pakk bii dox sama digganteeg mboolem sawara yépp. Xoolal loolu, moom li ñu jàpp woon ab yóbbal ne mooy ab yóbbalam mooy tagg yonent bi. Moo tax mu ne madixuhu zaadi ilal jinaani wa junnati an jumlati niiraani. Mbooleem leneen lu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëriñ bi da koo tegoon nële, jublu ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ne nabasu jumlata laga wal laibi ilam tidaayil Mustafa al muntaxabi. Mbooleem ay caaxaan ak ay fo yépp dama koo sànni jëm ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nag dala wax naan kuy tagg te taggoo yonent bi, yow dóor nga sa loxo ci ëkk. Daa sanaaun lam yakun matxun nabi. Kuy tagg te taggoo yonent bi, kooku de yow da nga sa taggoo dafa sànq, dóor nga sa loxo ci ëkk. Ndax islam yakun li gayrihi min manqabi. Daan ne daraja kenn amu ko ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu waral nag daa mujjoon sax mel ne kuy woo mboolee mépp di leen wax naan ñëw leen tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo xoolee ci xasida Sulamul Wusul fi salaati ala fi sanaa ala nabi rasul, te mooy ala man alayya, boo duggee da ngay gis mu wax ne adimum tidaaxan li baxrin nada jazilul luha fatanaalu rubuux. Ñëw leen ngeen saxal di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy borom may yu bari yi. Wax ne adimu sanaa alladi xad xawa zajaayal kiram bi fadli manuux. Ñëw leen ngeen di saxal di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne te ne bii ne jukkoy tedd yépp moom moo ko yore. Wax ni fala yambagi ay yafuxa daki bi madih ajibin li gayri samu. Ku mën a wax am xel mu rafet, mën a wax wax ju ñaw, yow de jaaduwut ngay tagg tagg wu yéeme ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko waa lu waral loolu? Mu ne ndax tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yakuful ana, day fegal nit ki ay cuuna, war rada, day fegal nit ki alkane, war fuduux, da koy fegal ay gàcce itam. Fa madxu nabii alkarim al ali yakuful ana wa rada wal fuduux, yusafi fuaadan araahu al ada wa yajlu sada wa zalama tamuux. Wax ne yusafi fuaadan, day setal ab xol, araahul ada, xol boo xam ne ay jàngoro da koo feesoon del, waaye wa yajlu sada wa zalama tamuux, nit ki bu ay lëndëm lëndëm nekkoon ci moom, da koy raxas ba mu set wicc, moom tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëñ bi lim jàppoon mooy li gën a neex, li gën a neex ci àdduna mooy yore sa xalima di bind di tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Waaw, déggoo mu wax ni waal Mustafa waxyan anil xalqi yurtaju fa amdaahu ahla wa ala wa antaju. Wax ni tagg Yonent bi alayhi salaatu salaam ahla, luy neex moo ko dàq, moo ko gën a neex, wa ala, luy kawe ci àdduna moo ko gën a kawe, wa antaju, lépp luy am résultat tagg Yonent bi moo ko ëpp résultat. Wax ne day nit su ko suñu Borom defalee tawféex muy liggéeyee tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na ko wóor ni ay may yu dul jeex dana ko ñëwal, bàyyi ko ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Ida al maru bil madxi qad saara qaadiman ataahum min al wahaabi wahbun yufarriju. Dara wax naa loolu sax moo di ak texe dëgg dëgg dëgg. Moom sëriñ bi loolu la jàppoon. Nee na texe dëgg moom mooy tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daana wax naan baana li kulli man lahu salaahu annam tidaa al muntaqa falaaxu. Képp koo xam ne am nga dara ci mbaax, xam nga ne tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu moo di ak texe dëgg dëgg dëgg. Moo tax nag moom ci jëmmam nag mu daan tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay taggin yu baree baree bari ci xasida yu baree bari yoo xam ne da ko féetale tagg dong, jaar ci leneen. Xasida yooyu mas na cee lim yu mel ne Jasbul Xuluub, jasbu nga xam ne xasida tagg la gu yéeme, ala man alayya walastu sadix di xasida tagg gu yéeme itam. Gis nga wax nañ ni kuy jàng ala man alayya walastu sadix day mel ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi jël loxoom di ko teg sa kaw bopp ndax kawe gi mu kawe. Waaye nekki noonu Fatahul Fataax, Fatahul Mukarramil Baaqi, Fatahul Fataax xasida gu neex la goo xamante ne bii ne xaraf xurufi abajada moom la ko sëriñ bi tënkee, nga xam ne ay buntu la ko def, muy xasida gu neex moom tamit gu yéeme goo xam ne tàgg la jëm. Waaye nekki noonu Muxaddamatul Amdaax, Muxaddamatul Amdaax nga xamante ne bii ne aaya wa innaka la ala xuluqin azimin moom la ko sëriñ bi tënkee. Te damay wax ne li ci gën a yéeme mooy xaraf wi bayit wi tàmbalee, xaraf booba ca lay bayit wa di yem. Lu mel ne wasiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afwi maa al Mustafa wallahu lii muxlidun safwi, ca waaw la tàmbalee woon, ca waaw la ki noonu la ko toppoo ba mu jeex. Boo demoon ca bunt mu mujj ba noonu lay mel: malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi bi madxi alladi ansa adal fulki kal xammi. Nga xam ne miim nga mu tàmbalee woon, miim goomee la jeexe. Kon da ngay gis ne moom tagg yu yéeme moom la doon tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye tagg yi li ci gën a yéeme mooy moom daawut découragé wu dem ba mu yàgg mel ne ku sonn ci tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Déedéet, daaw ko def. Tagg yooyu tamit Yonent bi da ko daan bége, Yonent bi da ko daan bége. Wax na ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama mbind da koy bégloo ak sama xalima ni muy daw itam. Sarra rasulallahi sallallahu alayhi fi laali wa mawalaahu maa umidaadi, sama ndoxum daa képp da koy bégloo, waaye wan jiraaru xalami ak sama xalima ni muy dawee itam. Nga tax moo ni mu doon tagg Yonent bi yéeme na. Waa ak Mawaahibu Naafi itam bokk ci xasida tagg yi nga xam ne moom ni sëriñ bi taggee Yonent bi alayhi salaatu salaam, taggin la wu kawe, taggin la wu raar, taggin la wu sopp itam ci arab yi. Ndax li mu tagg Yonent bi lépp amul benn yoon bu mu ci tudd aw turam. Daakal muniiru, daakal bashiiru, law ushiru bi da sanaayi, law xitaabi bila itaabi wala ijaab wala anaayi, xayral baraaya yaazal mazaaya yaazal ataaya safi binaayi. Li mboolem li mu doon tagge Yonent bi yépp amul benn yoon mu ci tudd aw turam. Waaye niki noonu alxulafaa rashidun, ku mel ne Seydina Abu Bakrin, Seydina Umar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, ñépp da leen cee tagg, waaye amul kenn kum ci tudd aw turam. Waaye ku mu wax ay melokaan nga xam ne kii la bëgg a wax. Ba mu ne alal atiqi baabi tariqi aqil wusuuqi kullu ridaayi. Alal atiqi, ñoo xam ne Seydina Abu Bakrin la, ndax Seydina Abu Bakrin li mu goreel ci ay jaam ci jamonoy jaahiliya, jamono yi nga xam ne lislaam day door a taxaw, ku mel ne Bilaal siiw na ci lool, te booba sonnoon na lool, mu goreel ko, jënd ko ci Umayya ibn Xalaf. Kon nga gis ne moom kum ci tagg rek danañ xam ne kii la ba wax. Wax ne alal waziri, alal waziri sayfil bashiri ridal qadiri mujri qadaayi, ñu xam ne Seydina Omar la ci jublu. Ala diyaayi aqil xayaayi xayru ridaay min zil baqaayi. Ba mu ne aqil xayaayi, ñëpp dañoo xam ne kim jubloo wax dëgg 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 mooy Seydina Ousmane, ndax kersa gi mu amoon. Yonent bi waxoon na ndax du ma rus jëmm joo xam ne malaayka yi dañ ko rus, te loolu xista bu gudd la diggante boobu, ñoom sëñ dan ñi xam nañ loolu. Su ko defee ala diyaay aqil Alal qaribi laysil xurubi ridal mujj maartiqaay, ñu xam ni Seydina Ali la ci jublu. Kon moom noonu la doon tagg yonent bi. Léegi nag ñu tënk kon wax moom li mu jële ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. La ca jiitu ba ca jiitu mooy defaru mbir, am sécurité, am tawfiix, am falaax itam. Yii ku ne bëgg na ko, kuy jaamu Yàlla ku ne boo sañoon say mbir defaru. Boo demee ci xasida ataaba lil mamara kal awtaani, dafa wax ne amdaaxuhu xaadat lana salaaxa wal am na wa tawfiqa wal falaaxa. Wax ni tagg gi may tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat moom ñu defal ak salaax, defal ñu sécurité, defal ñu tawfiq, defal ñu ak texe. Waaye li ko jafe woon lépp mu yomb ci moom, ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko amee. Dégg nga mu wax ne yassara lillahu bi xidmatil makin kulla asirin raadahu kun fa yakun. Mboolem li ko jafe woon lépp ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko mujj amee. Waaye nekk noonu sunu borom wëlbati ko jëmm yépp jublu ko yéen ñépp nangul ko. Loolu ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko amee. Dégg mu ne qallaba lil ayaana madxul mujtaba wali yaqud biriba birida maa yutaba. Wax ne suñu borom wëlbati na jëmm yépp mu jublu ma, te li ko waral mooy madxul mujtaba ci tagg yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam war la ko amee. Waaye li nga xam ne moo gën a sono doomu aadama muy sikki bakkan, sikki bakkan nga xam ne ñu bëri bëgg nañoo dem, bëgg nañoo góorgóorlu, bëgg nañoo jaamu Yàlla, bëgg nañoo yegg ci Yàlla, waaye sikki bakkan moo leen sonal. Sëriñ bi nee na maa ngi teqalikoo ak moom ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amdaaxu xayril aalamina axrajat minni uyuba nafsi fa xarajat. Waaye nekk noonu itam bokk na ci lim wax ci Minanu Baay Xadim, nga xam ne moom lu ci bari la ci boole wax. Sam ba mu tàmbalee wax ni yaa man yara gayra al ilahi rabba wa gayra afdal wara muhabba nasaa min sadrika rabbi nuura kum bil muniri taaliban munira lin nuuri qad wajat inda zulumat madaxan kafaani ida wa sadamaat. Yow mi nga xam ne dangaa gis ne am na beneen buur bu dul Yàlla sunu boroom, gis ne am na keneen ku nu war a bëgg ku dul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow xamal ne yow sunu boroom dafa nocci leer gi nekkoon ci yow, ne ko nag demal nga wuti ji ak leer. Daan ne ko leer googu de moom laa jublu di ko tagg muy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mujj moo ma fegal mboolem samay noon ak mbooleem ay sikk, mboolem ay gàkk-gàkk itam. Wax ne matu rasulillahi sallallahu alayhi fillahi wa mawalaahu yuxni ani suyufi wa rimaahi ni'ma shujaa ni'ma xaasim maahi. Wax ne day tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doy na sëkk ci man walif ma yore jaasi wala xeej wala ngàndaay. Wax ne ni'ma shujaa ni'ma xaasim maahi. Wax ne itam kon day mel ni waxtu waa ngi jot, waaye kon mel na ni des na lu baree bari, waxtu wee tënku. Ma wax ni rek loolu tawféex la ju sëriñ bi am, tagg gi mu tagg Yonent bi ab cëram la, loolu cëram la bu ko Yàlla suñu borom defal, nga xam ne fàggu mayiwu ko itam. Ni mu waxee ne zikru illaahi, zikru illaahi maa zikri Mustafa bil mata wa salaat asbi wa kafa. Wax ne zikru nabil Mustafa bil mata aw salaati xismati wa rixmi. Wax ne zalika fadlullah yuti liman yashaau min ibadi xayra minan. Wax ne loolu ngéenelul Yàlla la joo xam ne moo koy jox ku ko neex. Wax ne zalika lam ajidu bi taxayuli, nee na loolu ay pexe mayiwu ko, waaye bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali, waaye maa ngi ko amee ci jagleel gu ma ko suñu borom jagleel. Wax ne zalika nicmatu illahi al karim, nee na loolu xéwalu Yàlla la. Wa innani an shukriya lastu arim, sot lot naa ci di ko sant. Kon loolu day wane rek sëriñ bi li mu amee ci tagg Yonent bi. Mel na ne waxtu wee ñu dab, waaye mënoon nañ cee gën a yaatal. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ya rabbi yaj'al al muridina maa fi ismika al xasini wa shamlaj maa malik jamiu nufusahum bila shay'in yaduru wal masajaq bala ixfir li kulli man illa yamala wa an yadayhi la tasix mala.
بسم الله
يا رحمن يا رحيم، يسر لي ميسر العسير، مقدار لي بلا مسير، ولا لعين لسواي مدبرا، بما على زري يدوم دبرا، مع توجه المكاره ليا، باقي الهبا بذكره وهو ليا، أنا رديت وعني رادي، بلا مكاره ولا أمراد، رد لغير جهد شيطانا، من تيب الممر والأوتانا، فر لخير جهد العين، يسوق لخيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي، كليتي سبت وسبت نبي، توفيق هاد قاد والإلهام، قد بيالي مال بآم، بدا لي اليوم برب الخيب، أعاذني ممن خلا وخيب، لا يتوجه لنحوي متعب، عني مخد مكاره وتعب، سعادتي بغير مخو كتبت، وكوني العبد الخديم قد ثبت، شكر لي ميسر العسير، مقدار لي بلا مسير، شكر لي ميسر العسير، مقدار لي بلا مسير. يسر لي الأكرم تيسيرا يفوق قلي وي بلا وجار يا رفيق. سبحان ربي الكريم الأكرم من قادني.
Ay ardin kunta yantaadukal waraa, donte da nga nekk ba Turki, nekk fa Siin, danañ la wër. Ne ko boo nekkoon ci géej gi danañ gël jaal gaal fekk la, boo nekkoon ci jéeri ji danañ war ay fas fekk la. Foofu la sëriñ bi tollu tey jii. Lii ñuy waajal ngir jëmmi suba nag, muy bisub xasiida yi, moom mu ñëw teew ci nii. Loolu tawféex la sëriñ bi, tawféex la. Ñu bari bëgg nañ ko waaye mënuñu koo am, ndax moom mii de bu nu ñemee xasiida wala ñu bari buñ ko ñemee ba am ci cër di ko jàng, di ci gis lañ ci bëgg a gis, di ci ñaan suñu borom muy nangu, jëmmam ji la.
Ci la ko sunu borom jaarale, moom la ko sëriñ bi liggéeyloo, te liggéey bi sell na, rafet na. Te bëggoon naa ñu fàttali ko lool ni ba mu ciy nekk ku ci wéetoon la lool. Guddi àjjuma yii ñuy gis ñu koy def muy bari mbooloo lool, ba mu koy tàmbali kafeem ak ñaari dongaam daw ko wees wala ñett. Waaye li ñuy wax naan jëf bu sellee sunu borom moo koy ëf, moo koy wal ba ñëpp gis ko. Kon sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér. Kàddu yi du gudd, damay ubbil sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Amar Fall, su ko defee mu yëkkati kàddu yi jëm sëriñ ndax moo ko mën a yëkkati. Bismillah sëriñ Xaadim.
Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Salaamaaleykum Sëriñ Xamsatu, ñu ngi lay nuyu ci turu Njib Ñas ak Bayti, di yëkkati kàddu yu nuyoo yu sell di la ko jébbal ak mboolem taalibe yi nga àndal. Waa dëkk bi kat dañoo am tey ji mbégte mu kawe, mbégte mu yëkkatiku, ndax bu fekkee ni dañuy waajal bisub xasida ngir liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa, kenn ku ne xam sa digganteeg xasida yi, liggéey bu rëy bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñu ni suba la bis bi nga ñëw fii ñu jàkkaarloog sa jëmm ji, loolu dañuy rafet njortu ni liggéey bu suñ borom nangu la war a doon. Kon gannaaw ban la ñaanalee, ñaanal ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla guddal fanam te wéral ko, waaye yàlla guddal sa fan te wéral la, ndax xam nañ ni liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, te lépp sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa rek ak bëgg a liggéeyal yàlla rek tax, loolu kenn ku ne ci murid yi teg na ci bëtam. Ba tax na xam nañ ni sa tànk yi du ak jot, tey xam nañ ni ñi la yittewoo macha allahu bari na lool. Kon jataay bu mel ni boo nu ko amalalee teew fii ci suñu dëkk bi, bu doon 10 minute sax dañ koy doyloo, ndax xam nañ ni mënuñu am lu doy ci sa jëmm ji. Waaye nag dañuy gis ni Serigne Souhaïbou Mbacké moo fi teew tey, waaye Xaadimu Rasul moo fi teew tey. Te mboolem dëkk bi kat alxuraan ak xasida moom ñu ngi ciy góorgóorlu seen kem kattan, loolu ñu di la ko seereel. Gannaaw suñ borom dafa dogal xasida yi lépp lu ci waay def rek daanaka mën nañ ni yow mii la ciy jàppale, ndax gis nañ ni Cheikh Mouhamadou Mountakha kat ni nga nekk ci xasida yi moom tam ñor ko lool, xam ko ba nga xam ni képp kuy yëngu ci xasida yi sax day bëgg mu jaare ci sa bunt. Kon nag dañuy rafet njort lool ci bisub xasida baax bi nga xam ne ñu ngi koy waajal suba. Sëriñ bi ñu ngi ñaan yàlla na yàlla guddal sa fan lool, yàlla na yàlla wéral la lool. Ñu ngi ñaan nga ñaanal taalibe Sëñ Tuubaa yi lépp loo xam ne seen yéene la ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu àggale ko ci seen kem kattan. Ñi ngi nab nabi, ñi ngi góor góorlu seen kem kattan. Jëm ji di wax ak yow di Xaadim Mbàkkeem Sëñ Amar Fall moom Cheikh Mouhamad Lamine Bara, sàkku nga ñaanal ko bu baax, ndax ñun tam dañ fay ñëw di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ànd kook dëkk bi. Dëkk bi tam jàppale nu lool, comme suñu waajur nga ñëw teew fi danañ la ko xamal, nga ñaanal ñu ci ba daara ji suñ borom yokk ko ba fañ bërëm fañ bëgg mu àgg fa suñ borom àggale ko fa. Waaw, xam naa kàddu yi du gudd ndax xam nañ ni sëriñ bi sonn na, tey dafa ànd ak mbooloo war a am yeneen i barab yu muy jaar. Ñoo ngi jégg lu baax ci kàddu yi. Rahmaanu aafi ummatal haadi al amin wa hab lana ma nataji fi kulli xiin. Wassalaamu aleykum.
Kon sëriñ bi mi ngi leen di delloo am nuyoo te di leen gën a dolli ñaanal ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu tàmbali mu yegg fa ko sëriñ bi bëggee. Nee na li ko gën a ñor nag ci liggéey bi mooy ñu gën koo fàttalikul, gën koo bàyyil xel Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ak yàggam fi tam gën a wér. Nee na mi ngi sàkk ci mbooloo mépp buñ teewee ñu def ay dog gën a ñaanal sëñ Mountakha mu gën fa yàgg te gën a wér. Nee na it mi ngi leen di yóbbante ay nuyoo ci sëriñ Moutalaam sëñ Fallu, ndax xam na ni mu demee ci bis bi ak kilifteef gi mu fi yor ak ni mu fi doone bunt ci lépp. Bu ñëwee nee na ngeen jotal ko ay nuyoom te ngeen gën koo ñaanal mooy mu gën fa yàgg te gën a wér. Nee na mi ngi sant mbooloo mépp ci doon gi ñu doon benn, ndax bis bi at mu jot ñu bindal indi ko xasida yoo xam ne fii lañ ko bind ci jataay bi. Loolu it muy yitte ju rëy, yitte ju kawe. Nee na xolam mi ngi ciy sedd guyu, mi ngi ñaan ñu daje ci tawfiq sëriñ bi ak ngërëmam. Jërë ngeen jëf, na ñëpp tàllal. Bismillah.
Amiin. Waaw, soxna yi waaw. Amiin.
Soxna yi bi sëñ bi jógee dina leen ñaanal yéen ñëpp, mi ne mi ngi leen bàyyi xel.
Bismillah.